Alhamdulillah. Yal na Yàlla jàpp ci suñu loxo ñun ñëpp.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Laa hawla wala quwwatu illa billahi alxaliyul azim. Mën-mën amut, kàttan amut budut ci Yàlla suñu borom. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, kenn ku nekk sa tur ak sa sant, di leen indil tey secret bii di astaxfirullah, di baat boo xamante ni baat bu am solo la si di ko tudd, waaye nag rawatina di ko saxal limam bii nga xamante ni mooy 700 yoon, saxal ko di ko def guddi gu jot, waaye day doon 14 fan, incha allahu rabbi. Yàlla suñu borom dina ko fanqal lépp loo xamante ni gàllankoor la woon, incha allah. Waaye tamit di lépp loo xamante ni rek, incha allah, nit ki maanaam moom lay yóotu, Yàlla suñu borom dina ko yombalal. Yàlla dina ko yombalal am am bi, Yàlla dina ko yombalal ubbeekaay, te amul lenn loo xamante ni dina la jafe boo koy tudd. Mu nekk nag sikkar boo xamante ni maanaam zikru bu am solo la si nit, ndax jullit moom ala kulli haalin zikkar rek moom mooy doon ngandaayam. Waaye nag su paree, boo defee ba nga xamante ni 14 jours yi mën na, boobaa na nga saraxee guro goo xamante ne dafay tool. Bu dee 7 baax na, bu dee 11 baax na, bu dee 3 baax na, waaye na doon lim bi nga xamante ni dafay tool. Bu demee ba nga xamante ni maanaam jour yëpp jeex na, kon maanaam mooy sarax bi si la soog a génne sarax bi. Wama zalika alallahi bi azizin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin il fatihi lima uxliq wal xaatimi lima sabaqa nasiril xaqi bil xaqi wal haadi ila siratika al mustaqim wa ala alihi xaqa xadrihi wa miqdaaril azim. Allahumma salli salatan kamilatan wa salli salaaman taman ala nabi sayyidina Muhammadu lazi tunhalul bi xoqdu wa tunfariju bihi kurbun wa tuhda bil hawaiji wa tunaalul bihi raqaib wa usnul xawaatim yastasal xamam bi wajil karim wa ala alihi wa sahbihi fi kulli lamhati wa nafasi wa adadi kulli ma'lumin laka ya qayyum. Amin ya rabbi.